Sène ñëw na boot ki nga xam ne ni moom mooy Sokh, ànd ak magu Pikine yëpp, ñoom ki nga xam ne moom mooy Dégol, suñu père Dégol Burxaan, ñoom ñëpp daal bu ñu limee dinañ juum, mais Eumeu daal tey ñëw na gunge si ki nga xam ne mooy Sokh pour le 19. Eumeu, maa ngi lay ziar.
Waa jàmbaar, ñu ngi lay fay, di nuyu Sénégal gi yëpp. Ginnaaw guñ sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñuy waajur yu mag, di ñaan Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, ku nekk si turam ak santam. Di nuyu tamit aussi suñu papa yi fekk. Ku lim da ngay juum. Baaba ngi fi, Père Dugal a ngi fi, Père Pala ngi fi, Père Bourkhane mi ngi fi, Mbaye Diallo, magu Pikine ñëpp a ngi fi, Père Abdou Bakhoum tamit mi ngi fi. Waaw, vraiment xel dal na.
Xel dal na.
Xel dal na, waaw. Di sant tamit Pikine waa yëpp ak fan si ak soppe yi, fu waay nekk rek ñu ngi fay yóbbante suñu nuyoo, waaw.
Yow boo nekkee leader tey ci làmb, nekk leader fii Pikine, nga ñëw gis maanaam engouement bu mel nii, Eumeu Sène lan lay yëg ci yaramam?
Li ma njëkk a yëg mooy fi ma taxaw nii, fii laa dooree, fii nii suuf si miin naa ko bu baax. Waaw, boo ma seen nekkulee dara, fii laa nekk di contact. Ñi ma la wax nii tey ñoo ma formé.
Ok.
Waaw, kon tey ñëw fii rek ziar suuf si rek dèjà dafa neex. Rawatina ma fekk fi sumay rak ñi nga xam ne ñoo bokk fu ñuy juddoondoo, yarandoo, màggandoo fa. Tey mu doon ñu doon ay relève yoo xam ne tey ñu am yaakaar la. Ñu ne suma ginnaaw yëpp ay champion lañu, Njaga, xam nga Modou Faye, champion, ay champion rek ñoo fi daje. Xam nga saa boggal ak ku lim da ngay jum. Waaw, fii moom champion yi, xam nga sama xel dal na quoi. Parce que waa non, samay rakk daal ñu ngi nii. Waaw, di nuyu tamit Boy Niang bu baax ak Ama Baldé, di leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit Sil Baldé. Waaw, gisuma ko mais xam naa ne dafa jàpp. Waaw, di nuyu ñëpp, ah, ku nekk turam ak santam. Waaw.
Ngeen jëm si combat wala seen rakk Sokh jëm ci combat le 19 digganteem ak Franc. Yaa ngi dégg seen communication. Eumeu nu mu jàngate combat bi, dégg nga dem Modou Lo déclaration bi mu ci def. Jàpp na ne sax yéen 100% bi moom ci ñoom ngeen ko gisee, kon est-ce que du ngeen ko sax wàcce def ko 80 wala 50%?
Non, 100% bi si ñu la njëkkee. Parce que mus naa def benn interview, boo xoolee site internet yi nga ko gis. Ma ne waruñu yee gars yi ba pare di nelaw. Yàgg naa ko wax, ñun waruñu yee gars yi ba pare di nelaw. Waaw, tey ay tey loolu moo ñëw quoi. Mais yàgg naa wax ni gars yi war ñu leen yee ba pare di nelaw. Voilà, ñun amuñu lu ñu rey ci keneen wala yu demee noonu. Combat la nag. Mu doon combat boo xam ne combat bu ñu ñor la. Combat bi jël bu leer la ñu war a daan. Te incha Allah dañuy am ndam ci kàttanu Yàlla.
Jël bu leer ngeen war a daan, est-ce que mën ngeen a daan jël bu leer?
Bu leer nañu sax, jàmbaar. Ah, Yàlla baax na, yàggatul quoi, jour si mooy xaw ma ñaata mooy 10. Waaw, yàggatul.
Sax maanaam tey boo ne, maanaam boo ne da ngeen di daan wala am nga ci yaakaar Franc, xam nga Franc yow?
Xam naa ko bu baax, xam Sokh bu baax.
Qualité bëre bi boo ko xoolee ñoom ñaar, Franc ne na 30 secondes la ko may, moom loolu lay répété boobu ba tey. Bu ñëw ci 30 secondes yi moom 30 secondes la koy fekkee, maanaam une minute du ko génn ak moom.
Sokh dàq bëre, du neex a dégg nag, mais Sokh dàq bëre.
Ah.
Waaw. Waxuma ko pour lu neex Sokh de wala lu neex supporter yi.
Ah.
Waaw.
Sokh dàq bëre Franc?
Non, Sokh dàq bëre.
Foo teg loolu?
Ci lu leer laa ko teg, jàmbaar. Waxuma pour nii, ah, man du ma genre nit boobu. Waaw, mais jour si lay Franc di comprendre quoi, lamb la, ah. Ay espoir lañu, yaakaar lamb lañu. Mais nag yàggatul.
Mais mbër mu toll ni Franc, tournoi yi mu gagné, daanoo gul ci lutte avec frappe, barki dem mu mujj Pikine daan Tyson 2, nga ne Sokh ko dàq bëre Eumeu.
Lu leer kay laa la wax, jàmbaar.
Waaw.
Combat bi Pikine waru ko perte. Dégg nga wax bi?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Dañoo togg suñ togg ba mu ñor war ko génnee.
Waaw.
Suñu produit.
Waaw.
Kon du lii du maanaam mënu ma waxee façon wax yooyu quoi. Mais li mu lay mën a xamal mooy.
Waaw.
Franc am na combat bu sérieux.
Am na combat bu sérieux.
Waaw, am na combat bu sérieux, man maa la ko wax. Waaw.
Boo gisee ñoom Modou Lo ne si ginnaawam, Papa Sow, Gora Sock ak entraîneur yooyu, ñoom Père Ndiouga Dia, ñoom Balla Diouf, ñëpp ëmb ko, nga ne kee moo ëpp bëre, loolu du yéeme?
Rock Énergie ñoo ko créé.
Ñan ñoo créé Rock?
Ah ba ah, yow tamit Rock Énergie fa la jógee, ñu ñoo créé ay champion ba ñoo loolu am. Lépp ñu ñoo leen si fii la jógee, lépp fi jógee, jàmbaar. Yaa ngi dégg wax bi? Lépp fii la jógee, ñoom Xaarim Gajaga, yaa ngi dégg, ay Pape Cissé numéro 2, ñoom Dolfu xaanam su ma limee damay juum quoi. Xam nga gars yi bu ñu bëggee làmb ñoom ba nekk champion tey, Pikine a tax, kon ñoom suñu ginnaaw rek lañ mën a topp.
Parcelle.
Waaye suñ ginnaaw rek lañ mën a topp.
Ah.
Lu leer nag laa lay expliquer. Li may wax ñoom xam nañ ko.
Ah.
Lamb la nag, ñoom ñaay ay champion lañ.
Bien sûr.
Mais combat bii nii daf ñu ñor trop jàmbaar.
Waaw.
Te jour si nañu xam ni combat bi ñor nañu.
Ah.
Waaye trop sax.
Ñor na leen. Aca Modou.
Par rapport ak ki muy bëreel, nga xam ne 10 combat la am, te kum ci mas a jàpp ku nekk du la daan, dalee daan lu paasewul une minute. Ñëpp da leen a wër ndomba, te nee na ñi muy bëreel Sokh moo si gën a niil.
Waa loolu waxu fans la rek.
Waxi Franc.
Waaw, non, waxu Franc.
Waaw.
Waaw, kon waxam la quoi. Tamit aussi bañu luñ ko waxam. Parce que tamit moom moo xam lu mu sentir, lu mu yëg ba wax ko. Mais ñun ah jàmbaar, combat bi pare nañ ko de.
Pare ngeen.
Te saa yu musa pare combat bi mel nii dañ koy daan jàll. Waaw, musuñu ko perte. Waaw, combat déclenchement yi mel nii, combat déclenchement yi toll nii, mu ngay fàttali Eumeu Sène Balla Gaye.
Saa bu Eumeu Sène para nii.
Lu ma mën a fàtte su ma koy lim fii ci ay champion duñ ci jógee. Pikine musuñu am.
Cheikh Ndiaye lim na fi déclassement yu bari Pikine sànq.
Loolu laa lay expliquer, combat bi mel ni Pikine musu ko am di ko caaxaanew di ko perte. Dañuy daan.
Sa diggante Ousa.
Non, mooy lu mu la expliquer. Jàmbaar préparé nañ, waajal nañ. Préparé nañ, waajal nañ.
Waajal ngeen.
Te suñu produit lañ togg ba mu pare.
Ah.
Non, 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 gisuñu.
Mais moom ne même nee na parewul biir Pikine, parce que yaakaar naa ne seen 100% bii la teg bët, dafa bëgg a daan ki nga xam mooy Sokh ba pare des fa.
Non.
Tas ko kay sax la wax mu doon tas.
Tas kay la wax, waaw.
Non, du jàll, du jàll, du jàll, parce que xam nañ suñu rakk, xam nañ luñ liggéey, xam nañ fulla bu nekk ci moom, xam nañ liggéey ne te ñeme na. Te koy lu mu la wax rek, Franc soo ko dàq bëree. Te jour ji lañ koy xam.
Kopp doole.
Ama li ngay répété li bari na de.
Ah waa, yàggatul.
Doole ji nag.
Doole, waaw.
Non, yow tamit doole pour lan?
Kopp doole.
Soo ko di xale liggéey, doole doole lañ koy liggéey rek, what's up? Du foofu. Ah du foofu, non, non.
Du foofu.
Peut être côté boobu ñu dañuy nelaw.
Bu dee ko da ngeen di nelaw.
Dañuy nelaw bu baax.
Ah.
Waaw, combat ba amuñu ci benn côté bu ñuy tiit.
Ah.
Musuma waxee nii, musuma wax ci presse comme nii.
Ah, man kay tey moom daa mel ni dara Pikine jëlaat de la dugg tey.
Waaw, mais deret bi daf maa dugg tey kay su maay.
Ah, tey moom da ngaa wax waaw.
Ah, combat la, ñi ngi woote nag ci fair play. Xam nga ñëpp ñëw ci jàmm.
Waaw.
Waa Pikine dinañ ko dalal.
Waaw.
Xam nga ci jàmm. Sportivement wan ko ni ñun ay noble lañ, wan ko ni ñun ay sportif lañ. Mais ba arbitre bi génne suñu diggante.
Waaw.
Non, combat bi ku ko tardé di nga tardé combat bu doy waar.
Yàlla nañ ko fekke waay.
Yàlla nañ ko fekk incha allah.
Dañu jëli roi des arènes démb Modou Lo, mu ne 10 combat Franc day daan Sokh 10 yoon ci lu yàggul dara. Démb ca ikiri ba.
Loolu waxu mbër la rek.
Iba déglu
Non, loolu waxu mbër la.
Doo ko wax dégg.
Loolu moom waxu mbër la rek. Parce que xamul Sokh ba mun ko jugé noonu.
Modou.
Waaw, xamul Sokh ba war ko mun a jugé noonu. Jàmbaar, mbër yi ndaw yi ñu ngi si ginnaaw ñoo mën mbër yu mag yi nekk ci kaw.
Mbër yu ndaw yi ci suuf.
relève.
Waaw.
Ñoo man mbër yu mag yi ci kaw.
Am na mbër yu ndaw yi nekk ci suuf yu mën mbër yu mag yi nekk ci kaw.
Ah.
Am na amateur yu ko yàgg wax de baaba lii mu wax nii.
Wax laay wax de.
Waaw, li muy wax waaw. Yàgg naa dégg.
Yaa ngi dégg wax bi? Foog Sokh dafa bokk si ñooñu.
Ah.
Waaw.
Mais jour ba mën nañoo xaar nga ngemb ko comme nii nga def départ këram ginnaaw raay andi ko stade.
Maa koy yóbbu ba biir, maa moom ba ci biir enceinte bi. Combat soo combat du combat Sokh.
Ah.
Waaw.
Baaba
Yaa koy indi ba ci enceinte bi.
Waaw.
Lañ na nit ñi
Si wax na moom laay bee. Ok.
yaa koy ngemb andi ko.
Man maa koy ngemb indi ko, man maay ñëw.
Lan moo tax loolu lu gëj a am? Lan moo tax nga bëgg a def loolu?
Parce que suma combat la.
Amoon lan moo tax nga ne sa combat la lan?
Ok, waaw, combat
Waaw, parce que combat bi moo ma jaral. Parce que dañoo am xale bu am talent, nekk champion. Heure am jot pour mu wane boppam ci làmb ji.
Heure bi daa jot.
Dafa jot. Combat bi du combat bu muy perte, amul droit bi. Jaaduwul, duñ ko nangu, du suñu combat, duñu lu combat moo ñu gën a suñu combat ñoom yëpp. Daan ko rek moo ñu arrangé.
côté mobilisation bi yaakaar naa ñu doog a yeewee
Non, kooku moom tiituñu si quoi. Parce que Pikine gi yëpp maa ngi leen di woo.
Mbooloo mi. Waaw.
Maa ngi jàkkaarloo fans yi. Maa ngi jaay incha allah. Ñu ngi ci woo Pikine yëpp nag.
Waaw.
100% Pikine yëpp. Xam nga suñu supporters yi, suñu am di jàmm yi, ku ci mel ni Abdou Karim Sall ñu ngi koy woo. Ñu ngi woo Thierno Ndom, ñu ngi woo Isaaxa, ñu ngi woo Ablaye Timbo, xam nga maire de la ville. Ñu ngi ciy woo autorité yëpp. Rama Macky tamit si ñu ngi ko ciy woo. Combat bi soxla nañ doomu Pikine yi ak autorités yi nekk Pikine ñu jàppale ñu ci combat bi. Parce que combat bi combat wu Pikine waa yëpp la, mais rawatina combat champion yi. Ku ci mel ni man, ku ci mel ni Boy Niang, ku ci mel ni Ama Baldé, rawatina suñu père yi nekk suñu ginnaaw.
Combat champion.
Tey boo xoolee mobilisation bi xam ni combat bi daf ñu ñor. Yàlla mi am ndam nag, Ñu ngi koy ñaan Yàlla may ñu ndam. Mais combat Sokh bi, Sokh combat bi moomu ko, suñu combat la.
Seen combat la.
Suñu combat la ñun, du combat Sokh. Sokh na xam ni moom combat bi suñu combat la ñun. Combat bi moo ñu jaral lu ne, moo ñu gën a lu ne ci làmb.
Moo leen gënal lépp daal.
Lépp ci làmb, combat bi daan rek moo ñu arrangé.
Moo leen ko
Te ñi ngi ñaan di tàllal loxo kilifa diine yi, kilifa aada yëpp. Ak fépp ku borom baati nekk rek, ñu ngi lay ñaan nga ñaan suñu combat. Di ci woo nag sama mbokk joolaa yi, waa Casamance. Rawatina suñu mbokk séeréer yi. Ñi ci woo ñëpp, bay nu koy ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ni combat bi suñu combat, di ci woo waa Boghal, di ci woo waa Maka Diané. Combat bi suñu combat la. Te jour ji incha Allah dinañ bu ñu wàccee da ngay yaakaar ne armée mu wàcc ci làmb ji.
Mbaadu.
Maa la wax lu mel nii.
Yow da ngaa ñëm yëfu commando de.
Waaw, baax na ba bis tëlee sax lay sol.
Mbaadu andi tere.
Non, maa ngi nuyu sama mbokk kodo yëpp, commando yi. Ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar. Di leen nuyu ñoom ñëpp, di nuyu homme de tenue yëpp. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin waay.
Waaw, di nuyu tamit kon lu ma wax rek 200% bi suñu ginnaaw. Ku ci mel ni Zil Balde, Pierre de Gaulle, Bourkhane, Abdou Bakhoum, Pala Diop, xam nga, ak Baba Diallo, waa Mbaye Diallo, ñu ci woo ñëpp, di ci nuyu Lanjang tamit aussi, di ci nuyu daal vraiment gars yëpp, di am contentement.
Kontaan ci yow.
Merci.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Di nuyu presse bi nag, ah presse bi ñu ngi leen di nuyu. Waaw, parce que tamit aussi gis nañ seen liggéey ci làmb. Gars yi dañ leen war a
Ayca, waxal, waxal.
Ah. Non, lu de la, parce que maag champion bi waxtaan nañ loolu, code laa ci def maag moom la avant lii yëpp di